Com.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal te di leen wax soyez le bienvenu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ne mooy buur, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di jël suñu nuyoo di ko jagleel alxalifatul amr Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Mu jël nuyoo ba teg ko ci loxo mbokkam mu baax ma, Seydil Boubacar Sy moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal xaw mi, waaye di ziar ju ma may laay Ibnu Seyna Mandione, di ko ñaanal toogaay bii mu uutu di toogaayu Seydina Limaamu, suma borom barkeel ko. Di jaaree foofu di néew Cheikh Maay Ibrahim, moom mi nga xam ni moo dippee woon boppam alxaadimatul umma, di ko ñaanal sama borom dooleel ko. Di nuyu tey ñi fi toog des entraîneur, moo xam di ay coach, moo xam di ay encadreur, waaye di jël mention spéciale di ko jagleel suñu xale yi nga xam ni ñoo nekk tey ci presse bi, rawatina la presse en ligne. Waaye di darajal jataay bi ki nga xam ne tey bu fi maamam toogoon tey jiite jataay bi, di sunu xarit Cheikh Baye Mara Ndaw, di sët ci Baye moom Mamor Jaara borom Cham, di ko nuyu, di ko ndokkeel, di ko tagtagal, di ko wax bismillah. Waaye mbokk yi, tey ki ñu fi tax a daje tey, ah, kooku nag wax ci moom yomb na nag. Ki ñu fi dajale tey jëf na ci làmb, jëf ba dooleem jeex, mu wutiwaat jëf ci làmb. Mbooloo mi, ki ñu fi dajale tey musta seetaan mbër mu feebar, musta seetaan entraîneur bu am problème, musta seetaan région ya mu bàyyeekoo di la région de Fatick wala la région de Louga. Sës ci baayam rëkk doon bàyyi faayalam, baayam di kenn ci Serigne Saliou, di la docteur Cheikh Kanté, ñu di ko ñaanal sama borom yokk ko wér. Kooku mooy kan? Man maa ko ne woon jàkk dippee ko le gladiateur, muy Kéba Kanté, un jeune ambitieux, un jeune très déterminé, un jeune très engagé, waaye un jeune boo xamante ni que wax dëgg Yàlla, lépp lu doomu aadama di aspirer pour suba être un très grand dirigeant, Yàlla dajal na ko ci moom. Mooy mën a muñ, mën a tabe, am le savoir faire, xam naka la ñuy doxalee ba noppi nekk un vrai leader. Mbooloo mi, ku tàccu Kéba Kanté, Yàlla na nga gisante ak Rasulullah. Kéba, fa sa bàyyi tegoon tànkam ba démb ak tey, foofu nga teg sa tànk. Sa bàyyi ne ma jàkk, ne ma buur, dañoo ñëw ci Serigne Saliou, ne ko Cheikh sa waaja de dof na. Nee na Serigne Saliou muuñ. Ki ko waxoon na ko looy muuñ? Mu ne ko sama dof boobu de, bu subaa dina doon doom bu mën a dof bu mën a faji soxla. Tey docteur Cheikh Kanté ci jàkka yi, docteur Cheikh Kanté tabaski moo ci man, docteur Cheikh Kanté korité moo ci man. Dama wax ni mbooloo mi, li Kéba jëf ci làmb ak li mu ci def, son seul tort, c'est d'être le fils du docteur Cheikh Kanté. Waaye quand même taxul mu rocc ci làmb loxoom ci làmb. Tey Kéba, l'histoire t'a donné raison. Daaw bi ñuy dajale ne dañuy fal CNG bu bees, falaat yeneen membre yu bees, Kéba, tu avais souligné beaucoup de mots de mal yoo xamante ne que tey gis nga ko ci suñu sport bi di làmb. Histoire di dox, di dox, di dox ba jox la raison. Kon tey boo woote waatee ci bés bu mel nii, Sénégal wuy si la, kuy journaliste, reporter, nitu làmb ak ñi nga doon jëflanteel yiw ak mbaax. Tey Kéba, boo wootee, xam nga ni que ñëpp dinañ wuy si. Bu yàggul nga dem région de Fatick, xool écurie ya fa gën a mag, dajale millions yu bari jox leen ko pour ñu développer l'épanouissement de notre chère culture nationale. Kon Kéba Kanté, gars yi ñu may loxo Kéba Kanté ba noppi. Fadam de ñëw moom tamit def introduction. Bu noppee ñu jox Kéba kàddu gi. Ñu di leen fàttali ni chère presse, point de presse la Kéba Kanté di def, waaye point de presse bu ama am solo. Yéen a ngi ko suivre à travers support yi, waaye bi ci jiitu njëkk ci làmb, def ci làmb, muy la Lutte TV, waaye teewul ñu ngi koy suivre ci yeneen support yi. Kon Fadam 2, ñu ngi lay ñaan nga jege si jël kàddu yow itam ci 2 à 3 minutes. Bu ko defee ñu may Kéba Kanté mu ñëw jàkkaarloog le monde entier.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa ne buñ ñëwee fii nii tey jii di wax fii tey jii ci wàllu làmb.
Kéba Kanté woote ko, te ñun ñu bokk ci njabootu làmb. Kon tey jii dinañ wax li nga xam ne ni tey jii moom lañ ci xam ak li nga xam ne nii moom lañ gis ci làmb. Kéba Kanté, maa ngi lay nuyu ak kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci table bi noonu ñëpp. Maa ngi nuyu suñu mbokk journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo ci toog ñëpp, di la nuyu buur. Yaakaar naa ne làmb nag lu yàgg la, waaye foo mu yàggut la. Li ma ciy wax rek bari na bariwul, mooy biñ dugg see ci làmb ak léegi am na ay remarques yoo xam ne ni def nañ ko ci askanu làmb, te yaakaar naa ne loolu lu war a faju la ci njabootu làmb, te ba léegi mu ngi am ay sooxe yoo xam ne nii njabootu làmb ñoo ngi koy jooy ba léegi nii. Balaa maa débuté sama waxtaan nag, damay nuyu association bu mag boobu nga xam ne ci laa bootu, muy association jeune amateur, ñu tuddee ko léegi association des amateurs de lutte du Sénégal. Suñu président Gora Ndoye jiite ko, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye li ma leen di wax rek, yaakaar naa ne bi làmb sosoo ba léegi, gis nañu mbër yiy daj ay coono ci làmb ba làmb sosoo ba léegi, te ba léegi nii mënta fayu. Bi làmb sosoo ba léegi ñuy gis askanu làmb, te yaakaar naa ne bu promoteur doxlee, ministre bi dox, CNG dox, yaakaar naa ne mbër mi nga xam ne mooy tax ñoo ñëpp dox, kon mbër war naa nekk ci jàmm. Ndax yaakaar naa ne bu CNG bi nekkee, CNG bu nekkee ci jàmm, ministre bi nekk ci jàmm, képp promoteur yi nekk ci jàmm, te mbër mi nga xam ne nii mooy tax ñoom ñëpp ñu fonctionné, te mbër moomu nekkul ci jàmm, kon tey jii làmb am na ay sooxe. Yaakaar naa ne fi may njëkkee rek, nga xam ne ay remarques yi ma ci def yu ma métti la. Xeex nañu ba am arène nationale, xeex nañu ba am arène nationale, mais ñi xeexoon ba ñu am arène nationale tey jii nekkoon ay kilifa ci réew mi te nekkoon ci nguur gi, ñooñu noonu tey jii ñoo ngi rey arène nationale bi. Tey jii ñi nga xam ne ni tey jii ñoo nekkoon ay kilifa reyante ba arène nationale am, tey jii ñu ngi rey nañ arène nationale bi. Ndax arène nationale dafa nekk benn culture boo xam ne ni ci wàllu làmb, askanu làmb ñoo ko moom. Mais mënuñ la wax ne arène nationale bi ci loxo yii la nekk, mënuñ la ko wax. Amul kenn ku mën a teg ci loxo ne arène nationale ñii ñoo ko yor, ci loxo yii la nekk. Benn arène nationale boo xam ne tey jii bañ ñu koy jox, mu ngi nekk ci lu mucc ayib. Arène nationale bi, première li may njëkk a souligner, am na ay toilettes yoo xam ne nit mënu faa taxaw. Am na ay robinet, amatul benn robinet boo xam ne fi nga xam ne fa la amateur yi di nekk wala supporter yi, benn robinet boo xam ne mën nga ko tijji ndox génn. Douche arène nationale yi yàqu na. Li wër arène nationale bi di ay siège, li ci ëppoon doole bu doon 40 % yëpp yàqu na. Miir bi nga xam ne nii moo wër arène nationale bi, bunt yi ci nekk yëpp yàqu na. Douche bi nga, fosse yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci parkinu arène nationale bi mu ngi ball. Te loolu ñu yaakaar ne te nekk ci làmb, làmb di génn ay ressources yoo xam ne nii buñ demee, man li ma gën a métti ba gën ma métti, sport yi nga xam ne nii tey jii ci xeetu làmb la ñu bokk, mooy équipe nationale beeg yeneen yi nga xam ne ñoo wër làmb, ñëpp ñu leen di dundal ci ñaqu làmb. Te làmb mi nga xam ne nii mooy tax stade bi di fonctionner, mënuñ cee defar stade bi. Gars yi, lii ma leen di wax, na ngeen ko bàyyi xel. Amul beneen sport boo xam ne nii lu dem ci lutte gréco-romaine, ci yeneen sport yi nga xam ne discipline yoo xam ne CNG mu ngi ko yor, ak bépp discipline boo xam ne nii tey jii yaa ngi nekk ci wàllu culture làmb, équipe nationale ak lépp, ci ñaqu bëre dóor lañ koy génnee. Te bëre dóor seen base mi arène nationale, dara mënu faa baax. Te saa yu ñu xëyee ñu ngi jàpp mbër yi, di leen xotal, di nangu seeni alal te amul fu ñu koy jooyee, di leen def yu métti yoo xam ne nii chaque jour kañ la mbër di am liberté am. Te bu làmb doxee mbër moo tax. Li ñu métti ci làmb nag bari na. Bira Sène dañuy wax ak moom. Bira Sène, xale yii nii, xale yii nekk ci làmb, amul ci benn discipline bu ñu nekk ci Sénégal, te ñu ngi sàgganee xale yi. Ñu suñu làmb ji dafa nekk foo moo xam ne nii doomu réew mi ñoo ko moom. Li làmb di créer, amul benn sport bu koy créer Sénégal, amul benn sport bu koy créer Sénégal. Te làmb, képp ku bëgg a génn Sénégal, làmb ngay xas. Képp ku bëgg a feeñ Sénégal, làmb ngay xas pour génn. Te buñ bëggee ñëw, suñu bëggee feeñ, ñëw daw ci ginnaaw làmb di ko topp. Kañ la waa làmb di màgg? Dafa jot tamit ñu wax ak ki nga xam ne mooy ministre bi. Ministre bi mu ngi sàgganee na làmb. Dafa mel ni man li ma jàngal ci ministre bi, dafa mel ni dafa am lu mu doon ut. Bi mu ko amee dafa bàyyi làmb.
Ministre bi dafa am lu mu doon ut ci làmb. Bi mu ci tegee loxoom, dafa bàyyi làmb. Ndax Matar Ba, ñi ko xam ñëpp dañ ko daan gis fu làmb mës a na xewlee mu tegu. Bi li muy soxla, bu mu koy soxla, fu làmb mës a taxaw, Matar Ba mooy ñëw jiitu ji. Mais bi mu amee lim soxla ba léegi, kenn gis tur Matar Ba. Kan moo gisati Matar Ba ci lu jege làmb? Arène nationale boo xam ne nii amul entretien. Duusu arène nationale yi, bu làmb ñëwee ba làmb ñëwaat, kenn du ko raxas, noonu lañ koy bàyyi. Amul dara lu baax ci arène nationale bi. Arène nationale bi amul sécurité. Yeneen discipline yi sax ñu ci gën a am accès ci làmb. Da ngay gis yeneen discipline yoo xam ne nii gëdd gi ñu am arène nationale, mbëri sax amuñ ko. Munoo ñëw arène nationale ba jógee fa te gisoo fa beneen discipline bu fa nekk. Te dafa jot làmb ñu wax ci dëgg te Yàlla rek tax. Arène bi nañ ko jël ñu teg ko ci ay loxo yu ko mën a yor. Arène bi nañ ko jël ñu teg ko ci ay loxo yu ko mën a yor. Loxo yu ko mën a yor, loxo yu ko mën a yor mooy ñu jël ko teg ko ci kuréel boo xam ne nii bokkut ak CNG, bokkut ak dara. Ñu daal di koy jël tegle ko seen loxo. Ñooñu mën di doxal arène bi. Arène bi, alal ji muy génnee, xaalis bi ñuy dagg mbëri, war nañoo mën a xam fan la jëm. Bi saison bi tëjee, bilan bi ñu doon wax ak yooyu yëpp lañ doon wax yëpp, ñun man yaakaaroon naa ne bu ñu demee ba CNG tëj, yaakaar naa ne waroon nañ ñoo wax tey jii ay kagul ak yooyu yëpp dëgg la ci làmb, ndax làmb wala sécurité ci la bokk. Waaye man yaakaaroon naa ne waa CNG bu ñu woowee, bu Sénégalais yëpp ñëwee, dinañ ñu wax nañu lii ñu dagg ak xaalis bi fii mu nekk, ci lii lañ koy defaat ci làmb. Ban proposition ngeen gis Bira Sène ak ay ñoñam ñu jël ko ne lii ñu daggoon ci mbër yi, xaalis bii génnoon ci CNG bi ñu jëloon ci mbër yi, nangam cent nangam million la, lii delluwaat nañ ko ci arène nationale? Kenn dégg ko ci. Kon dafa jot waa làmb ngeen nekk benn te xam ne bu làmb baaxee yéen la, bu làmb yàqoo ñun la yàqal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu tàcc Fadam 2. Maintenant nag, comme point de presse la, ñu may rek ki nga xamante ni que moom mooy Kéba Kanté, moom mi waral jataay bi, ndax ku ne xam na ni temps amul te asamaan si aussi neexul. Père, ñoo ngi leen nuyu di leen ndokkeel. Père Ibrahima Mbaye, maa ngi jël nuyoo Kéba di ko teg ci sa loxo, nga teg ci loxo yëpp. Gars yi, dama bëgg ñu tàccu Kéba Kanté, ñu tàcc ko bu baax, ñaanal ko Yàlla guddal fanam, may ko wér. À vous la parole, mon très cher ami.